Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, Actu Banlieue ak Lamb Diaspora. Tey nag gannaaw ba ñu kiiwee ñëwee Yëmbal, Alioune Seye Junior bu écurie Waalo doon def ay ndogu, ñu ñëw nag fii si këram fas yéene tëj li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Ñu fekk fi nag ñoo xamante ni ay xaritam lañ, ay léppam lañ. Bu ñu nee mafia Talla Diop bi rek jaru ñuy lim. Kii ñu toogal nag nekk ki xamante ne moom mooy Jaay Doole, moom it nekk rakkam, nekk léppam, nekk écurie Yëmbal mbooloo. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, mu joxe quelques témoignages, ñu soog a ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Armée ak mbër mi gannaaw bañ jëlee général bu Malika. Maa ngi lay nuyu, Jaay Doole.
Lay fay Fatma Dia, xam nga di wax ne onze billah bisimilah inna wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Xam nga di sant ñi fi teew ñëpp, di santaat yàlla tamit, di julli si Yonent bu baax a baax, di sant suñu ñaari waajur. Alioune Seye moom mënuñu wax si moom dara, moom dañ koy bàyyi ak yàlla, ndax man moom su may wax si moom, xam nga sama xol day fees quoi, parce que dafa am lu tax. Ndax xam nga rek yow yaa ma gën a xam daal, yàlla mi am fayam daal, yàlla na ko yàlla fay. Te xam nga tamit lii nii rek dafa yombul quoi, dajale ay nit nii, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, loolu yàlla rek moom moo ko mën a fay. Xam nga tamit mu nekk nit ku baax, xam nga nekk tamit nit ku neex a nekkal. Man bu may dee waxtaan ak moom comme sama moroom laay waxal, lépp lu baax daf ma koy conseillé. Su ma amee bis day mel ni bisam la, lépp lu si war da ka siy def. Billaahi daf may woon mbër nañ dem entraînement, mbër nañ def lii, nañ def laa. Mujj gi sax man may daw, man yàlla xam na ko. Kan kooku man mënu ma ko fay quoi. Dama koy ñaanal yàlla si lim jëm nii, xam nga di combat bii nii, yàlla na ko si yàlla may ndam, moom ak Mor Kankang. Di wax ne nag bu mu tiit dara, bu mu ragal dara, ñun saa su ne ñu ngi si ginnaawam. Dëgg la nag ay xale lañ, mais cër gim ñu jox yàlla xam na ne dinañ ko delloo cër bu raw boobu noonu. Te billaahi wallaahi bis bii la si xam dara. Di wax ni képp kuy wax asadu an laa ilaaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal Diaz mu am ndam.
Nuyu mbokk internet yëpp, di ziyaare ñëpp, rawatina suma waa famille, sumay xarit, sumay am di jaamu, di profité di baalu àq ñëpp ci weer wu sell bi ñu nekk, di baal àq aussi ñëpp, di ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla boole jégal. Waaw, di nuyu ñëpp daal, képp kuy béggee Armée rek maa ngi lay béggee di la siyaare.
Te kenn du wax sa teewaay parce que nekk pour une première fois nga ñëw fi, mais tey Armée ak Alioune Seye Junior.
Waaw, dañuy genn golo gudd na waaye loo ca laal borom yëg ko. Alioune Seye yàlla dañoo boole, du ànd tey, du démb, du bërki démb, lu yàgg la, ñu mës a nekk ci jàmm. Waaw, bisam ak lu mën di xewle, muy naxar, muy bànneex, muy lépp lu mën di doon, ku geesu dañu cee war a gis. Waaw, loolu moo fi suñu teewaay, mais du leneen.
Li ma laaj sànq général laa lay laaj, nga nekk benn baraak, moom mu nekk fii Yëmbal, teewul ni gis nañ complicité bu am seen diggante yéen ñëpp ba tey ba bokk di entraîné ndoo, dañoo dem na à un moment donné sax ñuy laajte ba xam entraînement yeeg yooyu, loolu lan moo koy def? Est-ce que mbër yi, mbër yoo xamante ne kenn ku nekk leader nga fi nga nekk, donte bokk leen écurie ngeen di dajaloo, est-ce que loolu tamit amul lenn loo xamante ne moom?
Sa jàng est-ce que sori na? Da nga ne moo nekk benn baraak, moom mu nekk Yëmbal, kon benn baraak commune la.
Mais c'est que moom écurie bu mu nekk, yow nga nekk fii, moom mu nekk fii, yéen ñëpp ay leader ngeen.
Non, waa Waaw, bokkuñu écurie, mais Yëmbal bi benn la, benn baraak, benn baraak Yëmbal la. Yëmbal noor la. Waaw, yàlla, waaw, ñun ñëpp benn lañ. Xam nga lan moo am solo? Na kii nekk ba Tamba, kii nekk ba fii, na xol yi doon benn rek. Waaw, te yàlla dogal na ñun ñooy xàccandoo di dóorandoo. Bañ nañ ko hivernal ak xàmmewuñ saison bu tëj ak bu tijjee. Chaque jour bu dee entraînement rek ñun ñoo koy bokk nekk. Waaw, saison bu tëj ak bu tijji nag lañ ci yemale, am combat ñàkk combat. Waaw, loolu moom suñu ànd boobu moom dañuy ñaan rek comme li ñuy ñaan tout le temps rek, yàlla bu ci seytaane am place, te góoma mu am ci place sax.
Ñu barkeelu ci rek ki nga xamante ne moom mooy Abu, ñëpp xam ko ci ki nga xamante ne moom mooy Ndaayaan, moom ak Njànku, ñu nekk ñi nga xamante ne ñoom suñuy fierté lañ, dëkk Yëmbal, dëkk fi nga xamante ne moom mooy suñu fief.
Ndax bu ñëwee rek mel na ni njànku ñëw na, ñu fekk ko tey ci li nga xamante ne moom mooy ndogu Alioune Seye Junior yi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, laaj ko li nga xamante ne moom mooy participation. Maa ngi lay nuyu, Ndayane.
Fatma Dia, maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di baalu sénégalais ak di ñaan nañu baal ak. Waaw, ndax ak moom dafa sew trop. Waaw, di baalu monde entier daal, di leen baal ak.
Daaw waxee nii de, daaw waxee nii de.
Kooku yow abu nga laaj te kooku Ndayane la. Abu ak Ndayane.
Daaw waxee nii.
Moo
Ci ndongo yi nga ñëw, ci ndongo yi.
Waaw, Diaz moom, Diaz sunu mag la. Alioune Seye sunu mag la, ndax yaakaar naa mook sunu mag ñoo daan ànd, muy vieux fu ñu koy wax Fall Ndiaga. Waaw, ànd bu rafet. Waaw, mu daan ñëw sunu kër guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñu fa daan bokk di ataaya, di fa bokk di añ, di def lépp. Waaw, kon Diaz sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, liñ koy ñaanal nag mooy Mor Kankang jël kankang bi jox ko Diaz mu kankang ko. Waaw, ci barke Serigne Babacar Sy mi ñu bokk. Combat bi lu ñu ñor la ñun waa Yëmbal. Barke Serigne Babacar Sy ñor nañu trop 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 trop. Te bu bis ba wala avant bis bi dinañ xam ni combat bi ñor nañu, ndax fu ñu daanul dugal suñu loxo nañ fa dugal suñu loxo. Barke Serigne Babacar Sy, combat bi dañoo ñor ñun waa Yëmbal. Te Alioune Seye dafa baax, dafa nekk nit ku baax, ku yaru, koo xam ni boo ko bu lay nuyu day fay mel ni que kilifa lay nuyu, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Te loolu dafa doon loo xamante ni si lu ñu marqué la. Waaye yàlla nañu yàlla may tal ak fekkee. Di woote nag, di woo waa Daara Jolof yëpp, quartier ba ñoom xam nañ. Waaw, di woo waa tamit waa Kébémer, pël ga ñoom it xam nañ. Waaw, duñ ci àgg. Beneen bi ci des mooy Kébémer gi yëpp la ñuy woo, di leen wax ni Alioune Seye mii seen doom la, seen lépp la. Nañ ko ñaanal yàlla mu daan Mor Kankang jël bu amul benn werante. Di woo Serigne Xabaan Gasama ne ko na ñëw jàpp ci combat bi, ndax Alioune Seye sama mag la, sama xarit la. Di woo Serigne Khadim Bola, yàlla rek kay buur, moom xam na. Di ko wax ni ko na ñaanal Alioune Seye mu daan Mor Kankang ci jël bu amul benn werante. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye baal ma.
Non, dafa am daayoo xam te ne neeñ Ndayane day quinze quoi. Théâtre bi, lii théâtre bi ak lii, est-ce que loolu day da ngay ñam parfois?
Non, c'est que ñoom dañoo comprendre rek, mais personne ak personnage dafa am lu leen wute. Ndax boo xoolee abu mooy dox ci mbedd, nit ñi di ko xool, mais à part abu Ndayane bi dem ci téléfilm bi, caméra yi ne ko top action mu joué, bokkul ak lii. Lii métier la rek. Tey bu ñu solee mbubb mi, après dañ koy simi ne ci leneen. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Fan ma ja.
Acca, gannaaw ba ñu jëlee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ay xaritam, moom Alioune Seye Junior doon joxe ay ndogu, nekkul nag pour une première fois mu def ko. Di ñaan yàlla rek li mu ci jublu moom moo ko xam, yàlla na ko yàlla def ak mbër yëpp, ndax nekk na loo xamante ni social moom ku koy def yàlla dina la fay. Ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba mu amee combat ak Mor Kankang. Waxtaan bi nag ma séq ci ki nga xamante ni sama concert, suma xarit, suma lépp, muy Aya Ndaw. Ñu fas yéene waxtaan ak moom Alioune Seye Junior, bàyyi ko nag mu nuyoo, mu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ay fansam ak ay supporteram. Ñu laal tuuti rek ci combat bi te tàggoo tàggoo bu du tàqali ko. Alioune Seye Junior, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay, di nuyu tamit Aya Ndaw tamit. Di gannaaw ba ma sant yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Maam Malick Sy mu sëñ Mansour, di ko ñaanal yàlla fi yàgg te wér, santaat sama sëriñ, sama xarit sëriñ Babacar Sy, di wax yàlla na yàlla yokk ay leeram, sant sama gaa yëpp nag, mafia bi ñëpp. Waaw, gaa sama gaa yëpp, fan si club bi ñëpp maa leen di bëgg, di leen siyaar. Waaw, di bëggee président bi Baye Ibra Omar Fall, xam nga Youssou Ndiaye, xam nga suba ba tey, depuis une heure ba tey gars yi ñu ngi ci bagage yi ba tey, kenn demul këram, xam nga loolu. Waaw, xam nga mooy loolu. Hélas sama président moom tamit jàpp na si ndog yi bu baax a baax a baax. Waaw, te combat bi combat am la. Waaw, sama jigéen ñi ku ci mel ni mama Ndeye Ñang, Fat Fall, xam nga Mimi, xam nga ñëpp, Adja, ñëpp ñëpp jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit sama coach bay Amady. Amady moom, xam nga gars yi dañuy combat bi seen combat la quoi. Combat bi dafa ñor, dafa ñor gars yi, woon na alxuraanu karim. Waaw, borom combat bi sekk ndaanaan tamit, xam nga motoom la may jël see chaque jour. Combat bi combat nekk combat bu ko ñor, chaque jour dafa ma jël si motoom di ma yóbbu diina, di ma indiwaat. Xam nga mooy loolu yi, Mooy loolu daal dina wax daal bàyyi combat bi moom amul ci lenn lu may tiit. Waaw, Yàlla baax na la rek. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara. Waaw, Yàlla waxul kenn dara. Waaw, maa ngi sant ñëpp ñëpp ñi nga xam jàpp nañ ci ndog yi, mu ngi leen sant. G moom ak armée moom du ma leen sant, ñoom xam nan, man xam nan. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm rek, Yàlla na Yàlla musal ci seytaane. Loolu rek laay ñaan.
Sa doom ndey.
Waaw, gis nga koogal la.
Ah, sa
waaw, non, këp sa kii maa ngi moom ñoo bokk deret. Sama rakk la, sama xarit la, wër na alxuraan.
Kër Boy Malika.
Boy Malika sama rakk, sama xarit la. Waaw, heure bu ma ko wooyee day mel ni xolal maa ngi moom ñoo toog. Borom baax la. Xam nga mafia bi ñëpp daal, grand ta la, grand ta, ñu ngi leen siyaare nag bu baax a baax a baax.
Xëccal ma kii yow.
Waaw, ñu ngi siyaare ñëpp.
Maman, xëccal ma kii.
Waaw.
Xëccal kii. Alioune Seye Junior, nga joxe ay ndogu ba pare. Lii nekk ñaata édition?
Waaw, non, boo bëggee dégg-dëgg nag, affaire yi yàgg nañ ko def. Xëy na nag gars yi ñoo si njëkk a gars yi ñoo si doog a jot nii. Xam nga du man maa koy def, man ak samay xarit ñun ñoo koy def ak sama fan si club. Xam nga bu doon Alioune Seye Junior rek, affaire yi moom xoolal du passé, du pousse, du passe. Mais gars yi ñoo si jàpp bu baax a baax. El Hadj jàpp na ci, Baye Ibra jàpp na ci, Youssou Ndiaye jàpp na ci, xam nga Abdou Sène, xam nga grand Talla, grand Da, xam nga gars yëpp ñëpp ci jàpp, ñëpp ci jàpp, ñëpp ci jàpp. Waaw, ñëpp ci jàpp, waaw.
Gannaaw bañ jógee ci li nga xamante ne moom mooy ndog yi, très rapidement rek nga am combat boo xamante ni ñëpp ne sa combat sànni tàccu la, muy sa diggante ak Mor Kankang. Mu nekk xale boo xamante ni dafa nekk si yoon. Su ma juumul, Mor Kankang musul am défaite. Lan moo tax nga jël Mor Kankang?
Waaw, sant Yàlla la rek. Xam nga tamit ñun moom yàgg nañoo jël combat. Xam nga combat bii nii moom mun ñu ko jël sax mu ñuy tee nelaw. Dañ ci sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Lu ñu ci sant Yàlla mooy tey ba nga nee jël nga Mor Kankang, amul kenn ku la wax kii moo la dàq bëri wala moo la ëpp doole. Danaa la dafa am galaaj rek. Kon loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun amuñu galaaj de, mais doole noonu sëñ Babacar Sy, wóor na alxuraanu karim. Waaw, kenn waxul moo la dàq bëre, kenn waxul moo la ëpp doole. Dañ leen la am na galaaj. Bu amee galaaj, ñun doole noonu sëñ Babacar Sy, barke alxuraan. Man loolu rek laay wax. Combat bi Yàlla baax la, amul wax. Waaw, ndax grand taala ak grand daa dañ ne ma bul ci wax. Alioune Seye 2 ne ma bu ci wax. Xam nga ñëpp ne ma bul ci wax. Combat bi li maanaam man maanaam li ma ci war maa ngi ci, te si kàttanu suñu borom, incha allahu rabbi. Li ma wax samay supporter la, nee naa combat bi du ma ci disque, du ma ci wax, du ma ci kii. Mais en tout cas daal, bu ñaari mbër yi buñ simee ko, ñu maanaam ñu xam kan moo gën a pare.
Waaw, ñu xam ne kan moo gën a pare. Kon dafa mel ni yaa ngi dégg li nit ñi di wax. Ñu bari dañ ne Alioune Seye Junior combat bi na indi doole par rapport ak yeneen combat yi. Combat bi nii, est-ce que xam nga lim la jaral? Ndax ñu bari nañ Mor Kankang nekk woon sa yoon, nga jël ko, am na ñeneen ñu la doon doxal. Lan nga bëgg a wane?
Làmb du ak maas ak dabante la. Xam nga combat yi fi taxaw nii yëpp, combat yi fi taxaw nii yëpp nekkul ay combat yoo xam ne combat yi war a am la. Danoo dabante si kaw. Xam nga danoo dabante si kaw. Te nag sant Yàlla mooy benn booy boo xam ne mu ngi bëri musul daanu. Combat ak Alioune Seye Junior taxaw, ñëpp naan waroo ko jël ndax yaa ko nangam nangam. Kon loolu damay sant Yàlla ci, dama koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais daal li may wax daal mooy combat bu ma fonk la, combat bu ma ñor la, combat bu ma fonk la, combat bu ma ñor la. Maa ngi ànd ak samay mbokk, maa ngi ànd ak samay xarit, lépp lu mu laaj di ngeen ko def ci kàttanu suñu borom, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Aca aya.
Ayca, Alioune Seye Junior, ñu gis nga jógee ci Tidiane Faye daanu, ñëpp ne Alioune Seye Junior mën na nekkaat ci yoonam, nga ñëw jër Mor Kanka. Est-ce que jër Mor Kanka du risque?
Waaw, non, man déggaloo, man damaa yàgg a jël risque. Samay làmb moom dama yàgg a jël risque. Mais combat bii nii, bii ma jëm nii, bii ma jëm nii, amul lenn lu ma ciy wax, amul lenn lu ma ciy wax. Waaw, dama ci dem, maanaam dinaa ci daj daal li ma daan combat yi ma daan sonn di daj ay coono. Combat bii nii day maanaam day raw. Tey ki ngay bëreel tey, koo wax dana la dàq lu bëri, ëpp la doole, ëpp la sañ-sañ, dafa am gàllaaj. Doole noonu ko sëñ Babacar Sy ba bis ba, incha allahu rabbi. Te bu li Yàlla mayoon bu ko nanguwul, ci kàttanu suñu borom, deen bëre moom, deen ko duma, deen ko daan, incha allahu rabbi. Waaw, lu ma gëm nag laay wax.
Mais ñu fer ci woyu bay ne Mor Kankang nee na Alioune Seye tànk yi baaxu, ci tànk yi lay dugg.
Man ban mbër moo mës a jël si tànk daan ma? Amul benn mbër bu ma mës a daan. Ne man nee naa leen, man dama am cinq défaites laa am, cinq défaites laa am. Samay combat boo koy xool, da nga yow mi nekk stade da nga naan kii nan lañ ko daanee. Man mbër musul toog sama kaw, dama koy sant Yàlla. Mbër musuma dóor ma daanu, dama ko sant Yàlla.
Amul benn mbër bu mu mës a daan ba nga ne ma carrément kii nangam nangam. Dañuy at bi danaan at bi dañuy sifle, après ñu jaxasoo, après ñu ne maanaam nan la ko daanee. Ñu nekk sax ñoom duñu xam Alioune Seye Junior nan la daanoo. Loolu dama ko sant Yàlla, dama ko sant Yàlla. Te man musuma daan nit ñu ne bii leer na wala leerul. Képp ku ma daan maa ngi sa kaw, dama lay daan jàngan, dama lay wëlbati wëlbati jàng. Amul mbapat ba tey, amul mbër musu toog sama biir. Waaw, te moom Mor Kankang nee na moom dina toog sama biir. Loolu ci kattanu suñu borom yeggaguñ ci. Lu ñëwagul mooy kenn mënu ci wax. Mais daal li ma la wax daal, li ma lay wax daal bu di wax la ko mooy jouru combat bi moom ñaari mbëri buñ simee ko di yéen xam ban mbër a gën a soxla tey. Woon na Alxuraan. Teguma ko fenn nag, teguma ko fenn, new ma dama koy daan far fos, new ma dama koy daan. Lépp lépp dañ koy dooloo rek, dañ koy dooloo Yàlla ak yonente bi ak sama ñaari waaju ak sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Moom laa doyloo, moom laa doyloo ci làmb ji nii. Kon que ki ngay bëreel ñëpp neen dafa am gàllaaj. Koo wax mu ne dafa am gàllaaj, ñun daal doyloo nañu ko sunu xarit, sunu sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Mais daal bis ba daal moom ku ñëw di nga xam ne Alioune Seye Junior pare na.
Mais pourquoi li ñu naan Alioune Seye Junior saa boo toogee ne Mor Kankang dafa am gàllaaj, pour tax nga jël risque boobu fu ñu toog ne dafa am gàllaaj, dafa am gàllaaj?
Man déglu, man amul doomu aadama, man du ma tiit kenn ci gàllaaj. Yaa ma dégg? Man Tiwaawan laa dëkk. Man sama maam Serigne Babacar Sy moo ko maam Alaaji Malick moo ko mu xaddamal. Xam nga man sama maam sëñ Baba Maodo Malick ba muy ñëw Tiwaawan am na ñu ma fekkoon ñuy tëgg tama ak ñuy kii, man sama maam da ko fekkoon mu jàng Alxuraan. Xam nga may man gàllaaj taxul may kii moom moo may àdduna ñoo ne dafa bëri gàllaaj.
Mbër daa mel da ngaa tiit si gàllaaj bi, gàllaaj rek ngay wax wala da ngay wut wallu?
Déggoo lu ma la wax.
Wala da ngay wut wallu?
Barki Serigne Babacar Sy moom taxul may wut wàllu. Maanaam àdduna yëpp koo wax mun la dàqu la bëri, ëpp la doole, yaa ko dàq bëri, yaa ko ëpp doole.
Mais
waaw, mais loolu moom ñëwaguñ ci. Loolu moom man ñi ma bëreel ñoo ko gën a xotteeku fuuf, ñi ma daan ñoo ko gën a xotteeku fuuf. Yaa may dégg? Nee naa la Alioune Seye Junior bii di combat bii di ñëw, bërëkat bi day toog kër ga, mbër mi mooy ñëw. War na alxuraanu karim.
Mais moom nee na Moom nee na ba ngay bëreek Mbaye Diouf daf ko fekk esat, nee na nga yëkkati ko bëreek dóor ko mu daanu.
Waaw.
Nee na dafa doon jooy. Kon loolu mooy woon ni carrément yàgg na laa suivre, te moom nee na revanche lay bëre si, te li la ni nga daanee woon Mbaye Diouf noonu la lay daanee.
Waaw, léegi loolu yeggaguñ ci. Moom li muy wax noonu moom du ko man xam naa li muy wax du ko jëfee. Li muy wax man leer na ma, xam naa du ko jëfee.
Mais moom neen revanche lay bëre.
Woo sa waay dina jooyaat ñibbi. Déggoo lu ma la wax? Làmb ji bu dee ay gàllaaj ak yooyu noonu, man xam naa ni man du ma ko daan, mais xam naa ne dinaa indi lu wow kooku. Wóor na Alxuraan.
Ayca aha.
Nga ni?
Nee na moom c'est que Mor nag dafa am sañ-sañ, ku muy bëreel day ñëw diriger la wan la, xam nga.
Yow mos nga gis mbër bu ma diriger? Alioune Seye Junior mos nga gis mbër bu ko diriger?
Nee na Mor dafa am sañ-sañ te dafa am sañ-sañ.
Déggoo lu ma la wax? Amul mba sañ-sañam jour combat bi da koy nëbb. Wóor na Alxuraan kan du ko bëree. Man lay bëreel, ñi ma daan bëree ak man bokkuñu.
Ban différence la am? Ban différence la am?
Man ñi ma déggoo la, man ñi ma bëreel Mor bëreel ak ñoom, ñi ma daan Mor daanu leen. Sañ-sañ boobu noonu xaa ñeneen la ko, mais du Alioune Seye Junior de. Te fi bu arbitre ne prix fi ma taxaw du ma fa jóg, su deful dara ma fekk ko.
Mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne xale ngay bëreel te ku mën a bëree ngay bëreel?
Barki Serigne Babacar Sy, Mor Kankang du maam du xale. Bu dégg njëkk dégg lu ma njëkk a bëree, njëkk a bëree, barki leeru alxuraanu karim, Serigne Babacar Sy mooy moom laa gëm, maguma ko. Dégg ma, dégg nga ma, dama dégg lu ma la wax. Alioune Seye Junior ñu bëree njëkk a bëree, teel a jël risque di bëre samay mag. Yaa may dégg? Mooy loolu. Mais Mor du xale de.
Waaw, ah, dafa dugg daan boo yëmbal.
Man Yàlla dimbali na ma, man Yàlla dimbali na ma, revanche dama ko mën. Amadou Camara dafa daan sama mag yëpp, ma ne ko dinaa ko daan, ma daan ko. Xam nga amoon na amaan na Brise de Mer, Brise de Mer kan la daanoon? Daa daanoon 50 Cent, 50 Cent, 50 Cent nekk sama grand. Man ñu bëri ma ne incha Allah rabbi man dama koy daan. Xam nga revanche dama mën revanche. Koo xam ne carrément bu ñëwee wala dama daan magam wala magam daan sama, bu ñëwee suñu borom damay dimbale jàppale ma te damay ñaan Yàlla combat bii nii mu kattanal ma, dooleel ma.
Mais ñëpp neen nag sa cadre bëre, Alioune Seye Junior dafa ëppal ci bëre. Ëppal bi mooy dañ lay conseil combat bi passé, dégg nga lu ñu wax sa waa écurie. Alioune Seye Junior bëriwul conseil, dafa ñëw rek naa ñëw bëre, xam nga bëre dem sama yoon. Est-ce que tey yow yaa ngi bàyyi xel léegi sa stratégie, est-ce que dina ko changer comme ëppal bi nga ëppal ci bëre? Ay erreur rek ngay def.
Déggoo lu ma la wax?
Maa leen nuyu sama au passage, sama sunu waa kii, ku ci mel sama coach Ron ak Zil, sama turando Alioune Seye 2 la dëgër 2, sama grand dundu majji majji. Xam nga sama gars yëpp maa leen bëggee, Papa Boy Djiné. Xam nga dégg la, nee na man ikiri waalo, man su may bëree Ron laay mujjee waxal. Yaa may dégg, dina ma conseillé, dina ma wax li mu wax, li may wax dinaa ko moytu, li wala li may wax man dinaa ko jëfee. Mais dama ne la combat bii di ñëw, bërekat bi day toog kër ga, mbër mi mooy ñëw. Mbër mi mooy ñëw combat bii di ñëw, bërekat bi kër ga lay toog. Te Mor bu dee am na sañ-sañ, bu dee am na sañ-sañ, man déggoo man du ma may mbër dara. Du ma ko mayee 2 minutes deful dara, ma maanaam man ma fekk ko fa. Ñu koy indi xam na Alioune Seye Junior bu baax a baax. Ñu koy indi xam na Alioune Seye Junior bu baax a baax. Man daal li may wax daal mooy li ma gars yi wax loo. Yàlla baax na, nekk ci li nga nekk, yàlla baax na. Waaw, du ma ci wax waxati wax ju bëri wala nangam nangam. Te si kàttanu yàlla su ma si ñi may waxee yéen nii, ci kàttanu suñu borom, boo leen dof dof loo ba combat bi ñëw, amul fenn beneen site bu may waxat. Waaw, ndax combat bi nii li ma war wax, ku wax warul, jëf war la. Da ngay nekk ci li nga nekk. Waaw, te si kàttanu suñu borom, combat bi damaa war a fay bor. Samay supporter daa am lu ma leen amel. Waaw, te si kàttanu suñu borom, combat bi mooy leeral lépp. Waaw, te rafet nañ ci njort, bu dee entraînement rek ak liggéey lu metti moo koy maye. Non, kon ndam laa ngi suñu poos.
Mais yóbbante bu ñu ma yóbbante la, waaye yëmbale na sax du yaa yàq salaam.
Waaw, mais maanaam gëm-gëm la. Alioune Seye Junior dafa bëre lu mat ay nangam, ay nangami mbapat. Amul benn mbër bu musa daan. Yaa may dégg? Man nee naa la li ma am mbapat bu doon arène la, nekk naa roi des arènes. Man avant may ñëw arène, sama tur jiitu na ma arène. Xam nga maanaam man xam naa ni képp ku ma tollool maa la mën. Mais nag dafa am li làmb moom dafa bëri ay affaire. Da ngay daan doo xam lan moo lay daan. Yaa may dégg? Bis boo ma fekkoon may entraînement nga may seetaan, da ngay xam ni carrément kii buy daan de maanaam day juum. Wër na alxuraanu karim. Mais nag làmb nag moo tëddee noonu. Ma koy sant yàlla bu wër a wër. Am na ñoo xam ne tey seen doom nekkoon nañ fi di bëre, nekkatuñ fi. Buñ sañoon tey ñuy bëre di daanu. Xam nga bu yàlla tey moo na ma xiir ci leneen. Mais kon ko ci lool la ma xiir, ma mun ko lool. Man xamaa làmb dama bëri, dama ko mun lool. Mais nag suñu borom moom xam nga yaa ma gën a xam. Mais ci kàttanu suñu borom, combat bii di ñëw, bërekat bi day toog kër ga, mbër mi mooy ñëw.
Boo amoon tey kàddu yi wax tey Mor Kang Kang, lan lay doon?
Lu ma koy wax daal mooy gars yi ne dafa am sañ-sañ, am nga galaaj, ñëwal nga indi loolu lépp. Waaw, te di la wax bool boole du la wax nga song ma. Mor, bool boole du la wax nga song ma de. Bis boo ma songee ñibbi. Musul dégg muñal, bis bu ma songee di dégg muñal. Barke alxuraan. Waaw, mais nag yàlla baax na. Ñun daal ñu ngi suñu ruqu di daj li ñuy daj, di entraîner, di def li ñuy def, nekk suñu ruq. Waaw, duñ ci wax sax wax ju bëri. Xëy na xam naa combat bi ba keroog muy ñëw, xam naa lii mooy dernier li Alioune Seye Junior war a wax ak gars yi. Waaw, wala suy wax promoteur bi moom moo ko naan lii di, mais bu dee man dong, alors diw mbër kaama jël la, non, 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 dama ci ku jëf war, wax waratu la. Waaw, loolu kese la.
Ay ci Alioune Seye, ñu tàggoo rek, comme waxtu bi xoj nañu, ñu tàggoo tàggoo bu tàqalikoo.
Waaw, li may tàggoo daal mooy combat bi dama si woo waa Yëmbal yëpp. Waa Yëmbal yëpp laa si woo. Ku ci mel ni monsieur le maire Bara Gaye. Monsieur le maire Bara Gaye, te combat bi combat El Hadj la, El Hadj Diène nee na combat bi combat am la. Xam nga dañuy jël lépp teg ko ci loxo El Hadj Diène, mu joxal ñu ko Bara Gaye, de combat bi di combat bu ñu ñor la. Waaw, di wax monsieur le maire, combat yi ñu bëre yëpp bëri na. Bii moo nekk suñu 19e combat. Doo bëgg combat bi nii nga ñëw wane sa bopp, nga jàppale ñu, wutal ñu ay billets. Soxla ñu man dégg nga du ma man musuma dem ci maire na ko may ma 100 francs wala may ma lii. Amul kenn ku may dem mu may ma xaalis. Lu ma la wax mooy jàppale ma ci samay supporter, nga jëndal ma ay billets. Wala nga may sama supporter ñu jël ay car. Combat bi loolu. Leen wax seen xarit dafa am combat boo xam ne combat bu ko ñor la. Waaw, Pata, maa ngi leen di woo yéen ñëpp di wax combat bi ngeen ñëw jàppale ci, ngeen ñëw jàppale ci combat bu ma ñor la. Combat bu ma ñor la, mu bëgg gars yi ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Jàpp si nag mooy ñu dimbali ñu may ñu suñuy supporter ñu am ay billets, am car yu leen yóbbu. Waaw, di ci woo tamit waa Yëmbal, Yëmbal, Buun, benn baraak, Malika. Xam nga ñu ngi ci woo ñëpp, ñu ngi ci woo ñëpp, ñëpp ñu ngi leen ciy woo.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, Mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan.